Mu ni ko nañ dem ba demee ba mu yëgloo ci bunt ba, mu ni ko kooku moom, mu ni ko man la Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko ko àndal? Mu ni ko Xaadimu Rasulillahi laa àndal. Borom bi subhanahu wa taala yeneen tamit dellu nga dem te bàyyi ma Xaadimu Rasulillahi, damay déyanteeg moom, damay waxanteeg moom, maa moom képp. Waaye Seexul Xaadim nee na keroog suñu borom bi mu dikkee daal summi maanaam mbaxanaa mu dëppal wurus la, nee daal mu koy këpp. Nee na yëkkati kaalaam nga kaala ko yéen yéene boppam ya soxla ko man Serigne Touba. Keroog laa raw ku Yàlla bindee, keroog laa xam ni Seexul Xaadim nee na keroog laa xam ni mbooleem kuñ koy tëkkalee du moromam, ndax xamul ne waaye Serigne Touba la. Waaye loolu war a tax nag lu war a xam ne ñun kenn lañ am muy Serigne Touba. Waaye dama xool nag léegi li mu jëf moo xam ne da ko jëf 200 nattoom nangam, te natt bu ci nekk nit attanu ko, natt bu ci nekk nit attanu ko, natt bu ci nekk laa nit attanu ko. Waaye 200 ak nangam ñu fas yéene koo teg ci Sëñ Tuubaa, mu gàddoo mu gàddaayoon ko ngir lan? Ngir lislaam. Ngir lan? Ngir xeetu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yëpp. Natt yi tàmbali fii ci Ndar. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa keroog bi mu ñëwee Ndar, xoolal coono yam fa nekk. Nee na néeg bi dalal Sëñ Tuubaa, tubaab yi dañ koo tabaxee moo xay néeg bi dañ koo bàndal, foo toog da ngay barastiku, maanaam doo mën a toog, mënoo toog ay normal, foo toog rek da ngay barastiku ndax ni ko tabaxee nga ne mënoo toog. Néeg bu mel noonu lañ dugal Sëñ Tuubaa. Waaye boobu dañoo xamul melo Yàlla la yor, bu ko neexee sax toog ca kaw, dañoo xamul may Yàlla la yor, ku dul Yàlla gën a yor. Gars yi boobu dañoo xamul, ñu teg foofu Sëñ Tuubaa ab diir ay fan. Xool yooyu coono ay yooyu métti, waaye xoolal Sëñ Tuubaa coono yi ko nekk, tubaab yi ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko tumuraankeloo, lépp lu mën ci jéem suufeel rek dañ koy def. Gars yi jël gaynde yaakaar ne mën na ca pexe, waaye dañoo xamul li Sëñ Tuubaa mboolem lu Yàlla bind nangul na ko. Nee na li Yàlla bind nit dongo ma ci, nit dongo ma ci xaw a yëpp. Te nee na nuru gi ma nuru moom rek a ko tax, nuru gi ma nuru moom rek a tax. Waaye Sëñ Tuubaa keroog bi nga xamante ni boo leen ko gaynde boobu, xool ne gaynde nga def su ko jébbal ci Sëñ Tuubaa, jox ko boppam. Kon loolu wane na ni sëñ bi amul borom. Mu tàmbalee foofee diir bi ko téye ba ni ko jaarale Ndakaaru. Sëñ bi daa mel yaa ngi may xaw a bokk de, waaye nag xam nga taw du tax ma rek. Waaw, léegi da ngay bàyyi rek ma doxal tuuti kon. Waaw, waaye xoolal bi mu demee Ndakaaru ci métit ya ak xat-xat ga mu fa nekkee ak tartar ga mu fa dund, waaye ngir lan? L'islam. Ndax jëmm joo xam ni fu la fekk yaa ngi woor ngir màggal sa borom, ngir jaamu sa borom, mu wàccaale koor Ndakaaru dem ba jant di waaj a so ngir mu dog ak kooram. Benn nasaraan ñëw ni ko, benn soldat ñëw ni ko kay wuyu, mu ñëw mu def Sëriñ Tuuba. Fan la ko jëmale? Néeg bu xat, bu tar, bu tàng. Ngir lan? Ngir l'islam dong moo tax ñu ko fay yóbbu, waaye du boppam. Waaye Seexul Xaadim nee na keroog bu njëkk bi waaj a xonk ba jëmale ko ci néeg boobu, néeg boo nga xam ne jëme Sëriñ Tuuba yi xaj ci baax ñu ko programme. Waaye néeg boo xam ni ay rapport, ay xotti biteel, lépp lu mën a gaañ xotti yaramu doomu aadama tabax nañ ko ci biir néeg boobu. Waaye néeg boo nga xam ni luy xet bu bon def nañ ko ci biir néeg boobu. Waaye néeg boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi ko ci dugalee mu ta taxaw day yub nii rek, waaye mu ta taxaw jonn ngir métti ak tartar, ñu jëme ko ci néeg boobu. Tubaab bi jël Sëñ Tuubaa mu ne ko fa, waaye mus ne of mus ta xalaat fu ma jëmee xel mu dem ci lu dul Yàlla, ndax xol bi foo ko fekk mi ngi dal, mi ngi riir ngir leer Yàlla gi nekk ci xol bi, ngir Yàlla ñu ngi dund lu dul Yàlla, Sëñ Tuubaa di ko yëg. Ñu jëmale Sëñ Tuubaa néeg boobu. Moo tax li ñuy wax ci moom faaw nu koy wax, ni ñu gëmee Sëñ Tuubaa faaw nu gëmee moom, ndax la mu def ak fa mu jaar ak li mu dund la kenn mu sa dund ci lislaam, te moom dong amul ku koy wétali, gisul kenn, moom rek moo fa sax. Sëñ Tuubaa nee na keroog bi ñu ko jëmale ci néeg boobee, nga xam tubaab bi seen caay-caay dañoo ko Sëñ Tuubaa ci néeg bi boole ko buur bi frappé. Waaye Seexul Xadiim nee na bi mu ne bismillah, tànk ndeyjooram bi mu teg, rab bi mu teg dafa jàpp basar dara di sànni, waaye Sëñ Tuubaa jébbi ko yaramam, dafa taxaw ci kaw rab yooyu ak gobar yooyu.
Cey Sëñ Bamba, cey Sëñ Bamba, cey Sëñ Bamba.
Cey Sëñ Bamba, cey Sëñ Bamba, cey Sëñ Bamba.
Nekk ci biir jaamu Yàlla ga, rag ragiwul, dégg-déggiwul, moom Seexul Xadiim di jaamu Yàlla, taxaw na julli ñaari raka, jàng ko saa yi mu fa.
Waaye boobu fekk na Sëñ Tuubaa ne li Mustafa nawaytu maa yujaddiduhu sunnatahu xara wa inni ahmadu mu jaddid bi war a yëkkati l'islam daa ko ci kaw moo Cheikhul Khadim. Moo tax tey kon képp koo xam ni l'islam yow na la nga dem jëm ci l'islam, sant Sëñ Tuubaa. Bu dul woon moom jumaa du am, bu dul woon moom jàkka du am, bu dul woon moom kenn du tudd Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa Yàlla ni ko malika nii kulla jaamia wa kulla masjidin mun al majaami. Wala Yàlla ni ko Ahmadu bi dem naa mu ni ko maa moom loo jumaa yi, jumaa ji fi nekk ci kaw suuf yaay borom, ku la bëgg du fa jaamu Yàlla du ko nangu ndax yaay borom jumaa yi. Waaye maa moom loo jàkk yi, jàkk yëpp Sëñ Tuubaa borom, jàkk yi taxaw di jaamu Yàlla Ahmadu borom. Waaye mu ni ko nag bépp pàcc bu ñu toog di jaamu Yàlla yaay borom, fii toog Sëñ Tuubaa moom ak sudul fii mais boo toog Sëñ Tuubaa borom kooku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye Sëñ Tuubaa nee na soxna Jaaratullaahi moo tax soxna Jaara ma ne nay ku ne moo tax Sëñ Tuubaa boo ko tëkkale dañ koy nax ndax nay gi mu am ba kenn amul ko nga xam ni ñaata at la nga yow génn àdduna bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñaata at soxna Jaara ni cëpp ci biir néeg bi ni ko Ahmadu bis bi nga ganee jamono da ngaa wax lu mus ta wax, kon di nga daj lu mus ta daj. Keroog bi nga ganee jamono maa ngi dégg nga ni Yàlla sunu borom dinaa la jaamu lu mus ta jaam, moom Rasulullaay sama sang dinaa la liggéey lu nit mus ta liggéey. Daane ñaar yi ku ko wax di nga daj lu nit mus ta daj. Xamal ni coono yi ñu la teg ci néegu tar bi, ci néegu metti bi, xamal ni ak diir képp la waaye yéen bi asseegul. Sëñ Tuubaa def fa diir ba mu fa def, waaye ba mu génnee ca jom ja, ca fit wa, ca njàmbaar ga, ca bëgg Yàlla ga, soo sax def ko moo tax mu wut a yàqus. Sëñ Tuubaa nee na ñàkk fit ak ñàkk jom nee na xamu fu ko nit di jëlee, waaye ku ko mën a am ak koo mën a doon jëlee woo ko ci man, doonee woo ko ci man. Moo tax mu di jàmbaar la war a am, mu di tëj la war a am, mu di ngor la war a am. Sànq maa ngi dégg sëñ Moussa Lo nee na keroog bi Sëñ Tuubaa nee na sëñ Moussa Lo moo ni mag moo xëy Sëñ Tuubaa bi ko maa ngi ma nee na moo ko wax. Nee na dégg nañu ni bi Sëñ Tuubaa sànnee der bi ca gaal ga ca géej ga moom di julli dañuy der bee gaal gi daa amul daw, waaye Moussa Lo ñu weddi ma ko, waaye ma dama nekk ni Sëñ Tuubaa ko wax ni ko keroog bi ma sànnee sama der bi ci géej gi nee na lépp lu Yàlla gën a teg ci géej gi daal nag mënatu la dox, gaal mënatu la daw, nee na xobu garab sax mën nga yëngu, nee na dara mënatu la yëngu, nee na bi ma sànnee sama der bi ci géej gi nee lépp a taxaw. Moo tax la ko sëñ Bay Jaxate waxoon ba mu dawee ñëw ba ci moom ni ko takku baaraam ni ko saw doxin nuru na doxinu Yàlla, say jëf nuru na jëfi Yàlla, say wax nuru na waxi Yàlla, ndax moos yaa di Yàlla. Sëñ Bay Jaxate ni teg, Sëñ Tuubaa di teg diggante boo xam ne mënu fee jàng waaye ba mu jeex. Waaye léegi Sëñ Tuubaa ni nii loxoom fi tax moo la beri garab yi, beri sàkket yi ak xobi garab lépp a naaw ngir kattan nga ko Yàlla jox. Bu nee nii lépp a yëngu, bu waxee àdduna day riir, nga yaakaar ni dañu ko wàcc na ko Yàlla la am. Barke Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa dañ ko Bay Jaxate loolu moo wax sikkuwul, loolu moo wax mu naa muy ko sikkuwul kooku Sëñ Tuubaa. Kon li mu def nii lislaam moom dana war a jaayante nana muy def ne bisam baa ñëw, bis bu tedd ba, bis bu màgg ba, bis bu sell ba, bis bi nga xam ne ku la ci raw raw na la te dootoo ko jot, ca la gaa yëpp di rawantee, mooy bisu màggal. Kon mooy na doon ci tubaab yi am ci moom yi saadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati wahdi hawaïj lasina daaru fa xidmati wa hablahu maaramu fi xidmati wa hablahu maaramu. Kookoy Sëñ Tuubaa. Màggal gi bu ko suñu doole fekkee, bu ko suñu poos fekkee, bu ko suñu xaalis fekkee, bu ko suñu dara fekkee, ku màggal bisu tukkee ba xaj nga, umra nga, jihaad nga fi sabilillahi. Gaa yi aj Màkka xoolal li ci nekk. Màggal bisu Sëñ Tuubaa bi am tiyaaba aj Màkka ji mu nangu, màggal bisu Sëñ Tuubaa bi am umra bu mu nangu, màggal bisu Sëñ Tuubaa bi am jihaad fi sabilillahi. Boo màggal bisu Sëñ Tuubaa ñi xare woon Uhud, xare Badar, xare ba ñu rey leen ci lislaam, ñooñu yoon bu ñu am ci xare ya ñu doon xare, yow mi màggal bisu borom Tuubaa am nga ko. Daa dégg naa ci góor Yàlla bu mag ku jox Seydina Asan salaamullahi nee na màggal gi daa jëm ma tiim ci kaw gi Sëñ Tuubaa tiim Tuubaa nekk ci jaww ji buur si bu lu fekk takk ñi gën di baax di ko wër. Nga xam ne bis boobu kon mooy bis bi nga xam ne ci leen takk ci leen tekkee jën yi te Sëñ Tuubaa bi ñu gis ñun ñëpp. Sëñ Asan Salaam moo wax ni Sëñ Tuubaa àllarba bu jot mu ñëw Njaaréem, nekk Njaaréem ba alxames ci ngoon Sëñ Tuubaa dellu Tuubaa. Daal di àjjuma ku mën a jiite ci jumaay Tuubaa ci kanamu sëñ, ci gannaaw Sëñ Tuubaa nga koy Sëñ Tuubaa nga ca kanam moo jiite ñëpp. Sëñ Asan Salaam moo ko wax. Daal di moo fekkee woon xare Badar avec Rasulullahi ca Makka, gisoon ko nekk ak moom, moo fekkee waat Sëñ Tuubaa ci Njaaréem. Ku waat ci Yàlla ni gis nga Sëñ Tuubaa boo la neexee waatal ni gis na Muhammadu Rasulullahi. Daal di ko inaan Sëñ Tuubaa Yàlla nga duñ ko tuub, duñ ko kafaara te dara du ko ci fekk. Sëñ Asan Salaam.
Fi mu kas moo am. Kon ñooñu xam ne kenn mooy Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.